العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفره. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. Ngi sant Yàlla, di julli ci yonenteem, sant Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Sant yëpp ñu koy sante Mawlana Cheikh Ibrahim, sant mboolem waliyu Yàlla ci àdduna fu mu mën a ne, rawatina ñi ne Sénégal. Ñu ngi ziyaare mboolem ñi fi teew ci ay parents ak ay dëkkandoo, di leen yëgal lii ñuy def, dañ koy def pour xale yi wane lenn luñ jàng ci karaté ak lenn luñ jàng ci Alquran, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne cër bu wëree rek xel bu sell la ciy ne. Te xadis boobu moo tolloog ne doomi aadama war na def sport. Moo xam képp kuy jàng rek, sport dafa baax ci sa wér-gu-yaram. Te yaram bi bu wëree rek, xel bi day ubbeeku pour xam-xam mën a dugg ci moom. Ñuy nuyu mboolem ñi teew fii, di jiital ci nuyoo bi tamit chef de quartier, waroon na ñëw waaye xam naa ngànta ko dab, ak mboolem ñi nga xam ne waroon nañ fee tooy ci ay autorité, amaan na soxla yee bëri ba am leen gàllankoor ba ñëwul. Lii nag dañ ko def muy première fois, waaye defin ko defin bu jàmp boo xam ne Yàlla la noonu la ko nammee. Te Yàlla moom lépp lu mu namm rek nan ko nammee lay amee, waaye doomi aadama mënta mébét lenn lu muy amal ci boppam. Lépp lu am rek Yàllaa ko dogalee na mu war a amee. Ñu sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, di sant maître tamit ci li nga xam ne proposé nañu ko pour xale yi, aux parents d'élèves yi, ñu daal di def benn daje boo xam ne dañ ci wone li nga xam ne moom lañ jot a jàng ci daara ji, jot koo tamit jàng ci karaté, jot koo jàng ci lenn ci xam-xam ci daara ji, ndax daara ji moom léppam ci, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: alxikmatu dallatul mu'min wa haysu wajadaha axaza. Xam-xam buy jëriñ doomi aadama tegtalu jullit la, fu mu ko fekk na ko jël, même bu ko fekkee ci yéefar bi gëmul Yàlla sax na ko jël. Moo waral daara ji di internat Medina Baye, ñu ciy liggéey pendant 2 ans, ñu ngi dugg si ci 3 ans yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla mootal ñu ndam yi ñu bëgg ci daara ji, ay xale yoo xam ne dañ fi génn xam seen diine, mokkal Alquran, xam seen diine, xam seen diine, mokkal Alquran, te tamit àdduna du leen raw, ndax àdduna mooy lan? Mooy xam-xami français gi ak xam-xami anglais gi, ndax anglais mooy première langue du monde. Daara ji buñ ko sosee ci loolu, dañ koy royee ci ki nga xam ne moom moo nu yar, muy Mawlana Cheikh Ibrahim, ak mag ñu baax ñi fi ne ñëpp, ndax ñoom ñëpp dañ doon tegtal nit ñi ci xam-xam ak njub ak ragal Yàlla ak baax. Moo tax daara ji ba ko sosee ba léegi am nañ ci ñu ci àndal ñoo xam ne waroon na mën a teew ci jotaay bi, waaye ngante leen dab ak jàmp-jàmp bés bi, muy maître mii nga xam ne moo yor wàllu karaté gi, muy nit ku baax di Abou Diallo. Ay guddeem ak i bëccëgam, ay ngoonam ak i guddeem yëpp def na ko ci xale yi pour ñu jàng karaté, pour xam ko. Muy tamit ki nga xam ne mooy Seyda Daba di maîtresse, ñëwut, waaye beneen yoon mun koy def dana gën a yaatu, ak ki nga xam ne moo yor wàllu anglais bi ak informatique, muy Alxaaji Ba. Ñooñu ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon di kontaan bu baax ci waajuru xale yi ñëw teewal fi ñu des, muy Soxna Awa ak yaay Omar Diop, muy Soxna Ndey Assu Ñang, Aysatu Ñang, ak ñi teew, ak Mariama Sarr mi soog a yegg si, nga xam ne Fatou Ñimma moo ko yónni. Te tamit wax dëgg fa Yàlla, bu ñenn teewee ci waajuru parents yi xale yi rek, teewal nañ ñi des, ndax seen teewaay ñoom ñëpp dana jafe. Yàlla sax bëgg li mu bëgg yëpp, doomi aadama yi toppul ko ci. Kon nit boo amee leen di ko def rek, am ñu ci teew rek, uutu na ñi des. Ñi ñaan Yàlla daara ji, tur biñ ko tuddee muy internat Medina Baye Niass, Yàlla na tur uyu borom. Premier programme la, Yàlla na nu Yàlla dimbale ban toog ba xale yi génn nekk ay kàng fóode ci xam-xam bu mënti doon ci àdduna bi, muy français, anglais, arabe ak anglais ak alquran ak informatique yi ñuy def lépp, ñu moom nekk ci ay maîtrise, nekk ci ay borom xam-xam yoom dana ràññeeku ci àdduna bi, liggéeyal Sénégal, liggéeyal àdduna bi yëpp.
Ci njub ak mbaax ak tamit dimbale jaamu Yàlla yi pour ñu dugg ci diine gi, dimbalante nit ñi ci diine gi. Ñu war a tàmbale mbir yi nag, di ko tàmbale Alquran, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Alquran ne, ci xadis ne lépp luñ tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mbir moom day continuer tey sax, waaye lépp luñ tàmbalee wutul bismillahi rahmaani rahim, mbir moom day dagg te day dog, day yàqu. Moo tax ne leen tàmbale lenn ci Alquran. Buñ paree, maître dana wéyal liggéey bi. Buñ paree, incha Allah, parents d'élèves yi dañ ci jox kenn mu wax ci turu parents d'élèves yi ak ni ñu gisee tamit ni daara ji di évoluer ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Buñ paree tamit, maître dana leen delloo njukkal, moom mi fi teewal tamit maître, maîtresse ak ki yor anglais bi. Bu paree, incha Allah, jotaay bi danañ ko mën a tëj, def ci ñaan, waajalaat ko ba beneen année, incha Allah. Te xam naa du yàgg sax, ndax am nañ ay xale yu wàcc, ay juróom-ñeenti xale yu wàcc Alxuraan. Boobaa dana gën a yaatu, dana gën a rëy, dana gën a nekk tamit programme bu ñuy waajal. Loolu lañ ubbee woon jotaay bi. Xam naa dañuy jox maître mu jox Omar, Cheikh Omar Diop, mu jàngal na Alxuraan. Bu paree tamit mu jox Baye Mbaye Sarr, ñu tuddee ko MC mu Baye Niass. Bu paree, incha Allah, ñu wéyal jotaay bi.